Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki kër gi ak mbokki penc mi, mbokki ñi baaxoo di àndal ci jotaay yi waxtu koor gi, di leen jottaleti suñuy naafile yu am solo. Mbokk yi, xam ngeen ni naafile gi ñu ngi koy jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu, muy téere bi tudd asa kitaabu Qurratul Ayni, muy téere bu làmmoo njariñ ca bëri la ko. Mbokk yi, tey la guddik juróomeel ga. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka kan ñaari sëlmal lay doon. Rakka bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon ak alam nasara ak qul huwallahu, lu ci nekk nga jàng ko ñetti yoon. Mel na ni ko aj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne des na ko ca bindal ñaari malaaka yi far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di yëkkati ay darajaam ba bis ba di dellusiwaat déwén. Te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmal Yàlla. Te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xew ba keroog bis penc ba. Kan mbokk yi, loolu mooy sunu naafila tey, lu amati solo. Yàlla nañu sunu borom subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp ci barakatu Sayxul Xadim.